Produire ba léegi, ñun pétrole bi ñuy consommer, dañ koy importer.
Ah ouais, bu Sénégal.
Nigéria ak Russie.
Bu Sénégal produire fu mu
30 000 tonnes la ñuy jëlee par jour Nigéria, 90 ba 100 000 tonnes la ñuy jëlee Russie. Bu Sénégal bi, dañ koy exporter.
Waaw, pétrole bi léegi ci bëgg a wax, pétrole bi ku ko bazardé.
Lu tax mën a ko
Non, waxuñ waxu bazar de.
Waaw, dama ni.
Waxoon ngeen fi ne pétrole koy tànq di ko jaay.
Il y a Deux problèmes.
Ngeen ñëwaat weddiwaat seen bopp ne ba.
Boo xamul da ngay laaj.
May ma.
Boo xamul da ngay laaj. Mais débat Fii cuuf fii cuuf fii.
ay jëf lañ laaj. Non, ñun ay solution la nañ. Dëkk bi métti na, parents d'élèves yi ñoo ëppati problème ak année scolaire bi. Ngir Yàlla, wàññi leen détails yi, politique yi, ngeen dimbale ñu ci problème mu askan bi.
Alors sànq kii wax na Diomaye moom moo nekk candidat Sonko. Yow nga ni du woon candidat bi. Lan moo tax ngay du candidat bi?
Non, mais dañu gis, waxuma sax du candidat bi, dama ne tànn lambatu boobu. Kii laa wóolu ba mu yàgg ne kii laa wóolu.
Non, non, demeewul noonu yow tam.
ba ne kii ba yegg si Diomaye Après protocole Cap Manuel Moom moo indi.
Demeewul noonu yow tam.
Te Sonko taxaw na mu ne man ak moom wéet nañ ci néeg, ma wax ko lii ak lii, ñi demaat ba ci kii, ma ñëw fàttalil ko ko. O El Malick mu ñëw seede ñu.
La ñu wax da nga ko xam.
Mais déglu rek ma wax.
Waaw, mais est-ce que xam nga ko? Xamuloo ko, xam nga.
Déglu rek ma wax.
Kon donc bul sori foofu.
Déglu rek, non.
Soxna.
Non, da nga may bàyyi ma yeggali, s'il vous plaît.
Waaw, demal.
O El Malick mu ñëw seede ñu. Léegi nag fii laa koy wax: bu munul gouverner, na ma jox ma gouverner.
Waxul loolu. Waxul loolu. Waxul Walaay.
Ah, Sonko moo ne bu munul gouverner, na jox ma gouverner.
Walaay. Walaay, walaay, di ngeen sonn, mais nag quelque part sax da ngeen ñuy gën a yombal mbir mi. Parce que Sonko bu nekkee moom moo téye.
Léegi loolu moo indi cette dualité là, te dafa leer, dafa flagrant.
moo téye Xoolal, Sonko bu nekkee moom moo téye majorité bi. Opposition bi nga xam ne ndeysaan amatuñu ndey, amatuñu baay.
Te dañuy tiitaroo seen majorité assemblée nationale contre Diomaye, c'est-à-dire l'opposant de Diomaye, c'est Pastef.
Seen i ndey ak seen baay yëpp daw nañ. Aji.
Ñun dañu noppalu de.
Xam nga Sonko Sonko ay alliés ñoom ñoo téye tey majorité Sénégal.
Opposition bi, parce que Pastef mooy opposition.
Léegi.
Non, léegi bu leen waxati allié Diomaye.
léegi Opposition bi nga xamante ni amatuñ ndey, amatuñ baay. Ndey jaag baay yëpp daw nañ. Dégg nga, jarbaat yaag tout le monde daw nañ.
Mais bàyyi nañ doom yu mat doom.
Ndeysaan Ñu orphelin. Ñoom ñi ngi ka jo ñi ngi langaamu ci Joomaay, te xamuñu ne Joomaay mooy Sonko, Sonko mooy Joomaay. Kon xam nga kon Kon finalement dañuy dem ba ñun, maanaam Sonko ak Joomaay ñoom ñooy Sénégal.
Diomaye mooy As, As mooy Diomaye.
Moo tax gis nga soxna, boo leen bëggoon réew mi décoller, wallahi les débats futiles yi dañ koy bàyyi. Dem vers l'essentiel.
Alors mais seen.
Comme naan parce que yow parce que yow Parce que yow, bu nekkee tey jii da ngay remettre en cause la stratégie bi Sonko mettre en place ba tax ñu am un candidat.
Yéen a bi, ah, sujet yi fi traité yëpp ci yéen la jógee. Mais réew mi dañu nekkul sax ñu ñuy foyee ba ngeen ñuy def ay stratégie fii, stratégie fii.
Ah si. Loo gis ci àdduna stratégie.
Respecté leen réew mi, ngeen liggéey réew mi.
Loo gis nag stratégie.
Bàyyi naan ñu stratégie meeting ak stratégie.
Xoolal. Même nii ngay waxee ak man sax, même nii ngay waxee ak man sax, stratégie nga teg.
Non, teguma lu dëggu laa lay tegal.
Lépp stratégie la, lépp stratégie la.
Non.
Non, très sincèrement.
Non, lu dëggu laa lay tegal, lu naturel.
Léeg-léeg nga développé loo xamante ne damay am ngandi ngandi maami déception, parce que damay xam ne ay waxu, vraiment waxu mbedd la.
Nu la neex.
Nga jël ko daal di ko bëgg a def yow sa position, alors que leer na la ne moment bi nga koy wax, leer na la ne lii ngay wax yëpp dara du ci.
Bul xeeb en tant que gouvernant, bul xeeb jamais waxi mbedd.
Comme noonu.
Parce que waxi mbedd bi da nga leen war a jox nopp sax di leen Non, Et c'est dangereux ngay minimiser li mbedd mi di wax.
Mais non, waxi mbedd mun na am solo bu nekkee un sachant. Bu nekkee un sachant moo koy wax.
Bëgg na yaay gouverner mbedd moom.
Non, dama ni bu nekkee un sachant koo xam ne li muy wax da koo teg ci ay information.
Mais yow lan mooy sachant ak non sachant? Yow da ngay xeeb, da ngay xeeb sénégalais bi.
Mooy koo xam Non, pas du tout, pas du tout.
Le sénégalais lambda da ko bëgg a xeeb xalaatam.
Man gis nga sénégalais Gis nga sénégalais Gis nga Gis nga tey.
Sénégalais biy jënd biy jënd mbuusu meew ñi jëlal ko ci 1 %. Auchan. Sénégalais biy dem jënd jënd benn potu café Auchan, ñi jëndal ko ci 1 %.
Gis nga ngoonu mardi 12 Gis nga ngoon Gis nga ngoon
Sénégalais biy xoos X bedam ñu jëlal ko ci 1 %, da nga ko xeeb.
Ngoonu ma mardi 12 novembre bii, maa ngi yow ñoo am chance rek toog ci ay micro di wax, mais ñi ñuy déglu ñoo ñu ëpp xel fuuf. Mënuñu leen Mënuñu leen manipuler.
Moo tax bu leen xeeb nag. Moo tax bu leen xeeb.
Yow mënoo wax a wax a wax a wax a wax a wax a wax ba dugal ci bopp Sénégalais yi détails yi ngay teg nii.
Xeeb seen
D'accord, seen.
Mënul ne.
Seen, yow yaa ngi ci APTE wala yaa ngi ci commune wala yaa ngi ci coalition Diomaye Président?
Mais man, Diomaye ak Sonko fi ñu nekk fa laa nekk.
Mu ngi ci diggante bi.
Ah de, Sonko moom ber na wàllam. Sonko moom créé na beneen coalition bu ko muy am.
Ma ne xanaa déggu li ma la wax? Ñoom ci seen wàllu bopp ñu ngi waxtaan pour defar coalition bu dëgër.
Kon mii min teg nag wala mii moom dañ ko.
Ma ne déggoo xanaa li ma la wax? Ñi ngi waxtaan pour defar coalition bu dëgër.
Dama ne Diomaye day ndax mii mi.
Et puis bëri na ñuy wax ne Mimi du nekk sunu
Ñoom ñaar.
Mooy dama ne Dama ne Diomaye day ndax mii.
coordonnatrice. Ci la bokk.
Ñoom ñaar Ñoom ñaar ñi ngi waxtaan pour defar coalition bu dëgër pour l'intérêt du peuple sénégalais.
Yaa ngi APTE.
Waaye yow Xanaa déggu li ma la wax?
Wala yaa ngi coalition Diomaye Président? Loolu mooy laaj. APTE nga nekk wala Diomaye Président?
Man maa ngi Pastef.
Non, maanaam.
Parce que APTE amagul.
APTE kay am na.
APTE amagul. Dañ ne APTE mi ngi en gestation. Am na coalition bu ñuy defar bu tudd APTE bu nekk en gestation, amagul. Yaa ngi dégg? Bépp bés bu demee ba am. Bu boobaa di nga xam fa Pastef ne fa laa ne. Te fu ma gestu dinaa gis Bassirou Diomaye sama wet. Lii ñii di ñaan Yàlla sunu borom. Te bañ réew mi rek tax. Ndax bañ réew mi mooy jafe-jafe yi fi Diomaye fekk, Sonko fekk ko fi. Diomaye santaane ñu xoolal ko li situation réew mi. Ñu xoolal ko mu fekk fi ay affaires yu doy waar. Tey jii ci loolu la ñu waroon concentré wu, naka la ñuy def ba lii ñu fi fekk nii, bu mu fi amati mukk.
Tout à fait.
Mais man, sunu opposants yi di jaaxal nañu ma, jaaxal nañu ma. Ñu jël réew mi yàq ko ba mu ne yaxeet. Après nag ñu toog bëgg ñoo gën a rëy làmmiñ.
TER bi yàq la, BRT bi yàq la. Autoroute bi dem Dakar Fatick yàq la.
Nga ne ban autoroute?
Aéroport bi yàq la.
Ban autoroute? Ban autoroute par rapport?
Électrification rurale, yow bu dee Fatick dëkk gis nga dëkk yi amul courant am léegi courant
par rapport à plus de par rapport à plus de 40 000 milliards bu ñu la nattal. Loolu ya loolu kon yéen di ngeen boo wax bor boobu yëpp foofu ngeen ko dugal.
Non, je pas de bor.
Xam nga dafa am une double faute.
Bu leen di.
Dafa am une double faute.
bu nekk Nulliste.
Dafa am une double faute.
Gis nga Gis nga l'État, c'est la continuité.
Mani. Dama ne dafa am une double faute. La première faute et qui peut être assimilée à de la haute trahison mooy nga jël alalu askan wi dem di ko dépenser, te ñi la war a jox ndogal pour nga dépenser ko joxuñu la ko. Xam nga bokkul ak askan wi ne la demal dépenser, nga dépenser noo xam ne jaarul yoon.
Mbaye Sène. Parfois dañuy def attention Ci xam nga man su ma gisee kuy comparer par exemple ne stade Abdoulaye Wade liñ ko defaree.
Soxna, dama ni. Man, je ne suis pas dans la comparaison.
Exemple, damay
Man, j'estime que j'estime que priorité Sénégal du woon stade.
Parce que non.
Du woon TER.
Non, mais TER bi.
Du woon TER.
Loolu du seen waxu tey.
Mais du priorité.
Les ministres yi ñëwoon, Ministre bi doon inauguré BRT waxul loolu.
Lii priorité tey. Ma ne Lii priorité tey.
Te mu ngi servir les Sénégalais.
Xam nga waaw, mais bien sûr, c'est utile.
Le président de la République bi muy dem stade keroog, TER bi la jël.
Soxna. Soxna, c'est utile. Montre bii nga takk, c'est utile, mais du priorité.
Mais
Boo demoon sa kër ñu ne la.
Mais meeting Tera meeting
Ma ne boo demoon sa kër, sa soxna taxaw di laaj dépense, jaaykatu montre ñëw taxaw di jaay montre, doo jël 5000 ba nga yor jënd montre bàyyi dépense bi.
Tera meeting priorité.
Dama ni dadul priorité.
Maa ngi nangul loolu, mais moo tax ma lay laaj ndax Tera meeting ci jamono biñ toll nii priorité.
Tera meeting sunu xaalis la. Man Mbaye Sène, man maa jël man sama weccit bi nekk sama biir poos.
Mbaye Sène mii.
Maa jël sama weccit bi nekk sama biir poos dem jënd ci sama t-shirt.
Gis nga technologie li ma la bëggoon wax ngeen bàyyi.
Dem dugg ci sama car dem ci sa meeting.
Technologie bu bees bi bokkul ak njëkk ba.
Loolu en quoi loolu En quoi la laal les deniers publics? Yow ñuy wax waxu deniers publics, nga ñuy wax sunu meeting. Sunu meeting, c'est une affaire privée. C'est Pastefo Pastefienne.
C'est le premier ministre du Sénégal qui a organisé le meeting avec ses directeurs généraux et ses ministres qui étaient là.
Dama ni avec les militants de Pastef.
Qui ont mobilisé ñi dégg leen ñi may ay car ay bernde national, ay nangam.
Nous sommes des militants d'un parti politique. Constitution bi moo ñu may ñu am possibilité bokk ci parti politique di ko di ko animer.
Ay militants yoo xam ne wax dëgg Yàlla ay jamono vraiment buñ toogee Ay 10, 20 bus.
Parti politique boobu, Parti politique boobu bu amul woon, Meeting yooyu ngay wax, bu amul woon parti bi, bu amul woon, tey du ñu mun a fal Bassirou Diomaye Faye mii.
Mais priorité bi ngay wax, Priorité bi ngay wax la ñuy wax dafa du priorité.
Priorité bi ñu ngi ci redressement, plan de redressement économique et social.
Mobiliser ngeen ay milliards Italie.
Dégg nga.
Dépensé ko pour ay trucs.
Non, xam nga yéen loolu ngeen xam, loolu ngeen xam. Comme da ngeen doon jël ci deniers publics yi.
Vidéo yaa ngi circulé.
Comme da ngeen doon jël ci deniers publics, ban vidéo? Vidéo de quoi?
Vidéo.
C'est-à-dire dama lay xamal benn affaire.
D'accord, on termine.
Dama lay xamal benn affaire, soxna.
Mbaye Sène, sénégalais la.
Yaa ngi koy ree, yaa ngi koy ree, mais c'est très grave.
Non, vidéo yaa ngi
Xam nga lu xam nga lu grave, xam nga lu grave mooy nga wax loo xam ne yow.
Mun naa la tegal léegi benn vidéo.
Bàkkaar kese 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 nga ciy am.
Mun naa la tegal benn vidéo léegi.
Parce que yéen da ngeen jàpp ne politique lu leen neex wax, doo leen am bàkkaar.
Bu ko permettre.
Mais suñu borom du bàyyi dara.
Bonjour, vas-y.
Gars yi di wax ne ay Sonko nu muy def bay joxe ay 15 000 ay.
Sunu borom du bàyyi dara.
Xaalis réew bi muy yàq.
Soxna, Sunu borom du bàyyi dara. Tey gis nga li ngay wax nii di ko xeeb, di mu koy ree, ñu ngi koy bind boo ko tuubul.
Yow de kon.
Pastef, dama lay xamal benn affaire.
Maa ko gis, vidéo yaa ngi nii.
Pastef, dama lay xamal benn affaire. Pastef Pastef du joxe xaalisu réew mi.
Lépp lu ma la wax rek dama koy
Képp ku ci joxe xaalis, sa xaalisu bopp la, mais du nekk xaalisu réew mi.
Yow yaa tudd sax xaalis réew mi.
Waaw, mais kon nag non, c'est-à-dire dama jàpp ne boo tuddee
Mais daal Mais yow boobu léegi yaa ngi wax Macky Sall dafa sàcc xaalis réew mi.
Parce que c'est des rapports qui l'ont dit. Soxna, c'est des rapports qui l'ont dit. Man li ma doon xaar ci yow, li ma doon xaar ci Mais xanaa déggoo waa FMI?
Où sont les rapports?
Yow ay vidéo caaxaan ngay wax.
Où sont les rapports?
Déggoo les Kilifa FMI yi déggoo ko.
FMI lan la wax? Diplomatique la leen tenir.
Kilifa FMI yi déggoo ko.
Ils vous gèrent, sont des diplomates.
Ah bon?
Ok.
C'est dommage, franchement.
Les rapports yi génn.
Franchement.
Ok.
Lii moo tax nag réew mi kale.
Sortez-nous les rapports.
Lii rek moo tax réew mi kale.
Les rapports cachés.
Xoolal.
Man Babacar maa ne la.
Rapport caché, lan mooy rapport kaw? Tu demandes Tu demandes quel rapport?
Sortez-nous les rapports. Rapport yi ñu fiy tudd boobu léegi te mosuñ ko teg ba.
Rapport boo leen mus a laaj.
Ñun bu ngeen dañu bëgg lu factuel, Lu factuel.
Day yàgg rek, mais bu jotee day génn.
Ah, war na génn de, war na génn léegi mu yéex de.
Non, dama ni.
Rapport bu génn bul indi débat bi ci public bi.
Seen léegi mu yéex de.
Dama ni.
Léegi mu yéex.
Xaaral ba rapport bi nekk ci public bi.
Dama ne d'accord nga ni d'accord nga ne loi bi moom moo wax Bassirou Diomaye Faye, boo faloo ci réew mu bees da ngay def état des lieux, d'accord nga loolu?
nga door a indi débat bi ci public bi. Loolu même bu ko loolu.
Waaw, mu def état des lieux, mais bu defee état des lieux dafa war a pat pataaral.
Entreprise bi ngay jël sax, yow boo ñëwee da ngay def état des
Waa léegi nga ne nga ne bu defee état des lieux ba pare dafay pat pataaral.
D'accord.
Au niveau public, génnee rapport yi ba nit ñi mën a la wane ne débat bi may commencé nii.
Wallaay, buñ la génneeloon rapport bi tam posture bi rek ngay am.
Non, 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 bul wax loolu.
Wallahi posture bi rek ngay am.
Non, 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 bul wax Non, non, non.
Xam nga lu tax?
Loolu mënoo ko.
Xam nga lu tax? Parce que réew mi soxalu la.
Rapport yi.
Réew mi ci boppam moo la soxalul. Xam nga lu la soxal fi mu nekk nii?
Xam nga li ngay wax ni c'est très grave.
Wallahi, réew mi soxalu la.
Li ngay wax réew mi soxal na la yow.
Parce que tu sais très bien tu sais très bien qu'il y a une dette cachée. Dette cachée.
Man dama gëm ne réew mi soxal na la yow.
Yow, tu le sais très bien.
Taxaw na man réew mi soxal.
Mais tu le sais très bien.
Je peux dire que réew mi soxal na la.
Mais tu sais très bien que réew mi soxalu la.
On termine.
Bu la réew mi soxaloon, ah, dette bi doo ci sax débat.
Génne leen ñu les rapports, c'est simple.
Tout à fait. Ah, alors on termine.
C'est simple. Vous bloquez le pays ci ay affaire de rapport, dette cachée, rapport.
Benn point.
Du maa ngi sa numéro de téléphone.
Waaw.
Bés bu ma koy envoyé rapport, dinaa def capture d'écran yónnee la ko.
D'accord, amul benn problème, incha Allah.
Dégg nga? Parce que xaw il sait très bien qu'il y a.
Amul benn problème.